Ne Ndeye Faye laa ko tuddee laay matara seet naa.
Lii nga ma defal ci appel.
Waa gis nga dëgg lu neex dëggantaan a neex fu réew toll.
Doomu nday Pawlish.
Ndeye Faye ngi ni Sunu Média TV ngi ni macha Allah xew si jamono. Di ci Sénégal di nàmp réew mi, réew mi ñëpp am ci ndax moom Sunu Média dafa xew si jamono. Nee naa mooy Feeling Paay.
Mooy film.
Waaw, Sunu Média maa ngi préparé nag émission bu rëy.
Waaw.
Émission àdduna ci waxtaane, émission bi nga xam ne àdduna ñu ko waxtaane, émission bi nga xam ne day toj àdduna muy Sunu Média TV.
Si mooy lan?
Sunu Média.
Sunu.
Média TV Sunu.
Média.
Média TV.
La télévision.
De Sénégal.
La télévision. Waxal la télévision Ouzin.
La télévision.
Que nous partageons.
Que nous partageons.
Ay waay Samba.
De Sénégal.
Ouzin Keita ci biir.
Ci biir.
Fas yéene Émission yu toj.
Du yomb. Du yomb.
Na ñëpp ñoo xaar.
Ñëpp ay xaar noonu day xew.
Gise bi la ñuy def.
Gise nay def.
Ànd dem si kër artistes yi yóbbu fans yi comme nañ ko doon defee ci RDV daal di toj suñu média.
Waaw, dëgg neex day xew.
Kon na ñëpp ak pelal ba benn. Ma bëgg ko dugal si site bi pour wane ne rek yaa ngi ñëw.
Sunu Média TV. Man si yoon bi man bu ma ñëwee Sénégal xam ne man ñëw naa. Eh man damay ñëw.
Eh waay Ouzin ni ngay ñëw.
Coupel.
Waaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah Ndeye Faye boo xoolee Ndeye Faye dëkk day yëngu. Nee na ko lay Mata lay Sene lay Mamadou Sene ak ñu sama waa ji yaay Sërif bu ndaw.
Wallaay dëgg la sama.
Ay yaay Mouhamed.
Wallaay dëgg la sama xarit bu baax.
Nee naa ko Ndeye Faye boo xoolee Ndeye Faye damay ñëw.
Dëgg la.
Dama gudd suba tey maa ngi xeex bi si yoon bi xeex naa fu ne sama ñëw.
Xeex Ouzin si appel.
Waaye après waa ma xam tam Yàlla dafa dogal ne Sénégal.
Waaw.
Damay bëgg doomu am bu ma bëggee doomu am fay di bëgg ñi ñi fay ñi seen xol seen fay ñi bëgg a tàggat sama xol pour lan?
Déedéet du
Du ma din stress kenn du ma teg stress.
Dëgg la.
Waaw Mame Baye nag dafa woote nag Mame Baye xam dafa njaboot macha Allah.
Dëgg la.
Bu xewee ñëppay ñëw.
Dëgg la.
Mankaay kunkaay fu di ñëpp.
Waa sa bëri daa mel dañuy tàkk de Ouzin.
Waaw lii dama am ay rab nag Jean may def Jean moom may def noonu la may Jean.
Ah sa rab bi nu mu tudd?
Jean la tudd.
Sunu Média laa bëgg nga wax ak yow waa Sunu Média TV.
Waa Sunu Média TV macha dafa xew da ngay xew si yow bu la sonn Yàlla.
Waaw.
Sunu Média bu la sonn Yàlla.
Ah.
Dina jël sirip ne ko taawu bërëtal.
Dëgg la.
Simisa.
Ah.
Damaa jum.
Lan nga de?
Simisa wala.
Nga ne lan?
Simisa wala Simisa.
Sunu Média.
Ah Sunu Média.
La télévision.
La télévision ñoom ñoo ko moom.
Que nous partageons.
Waaw que nous partageons.
Ouzin Keita gi nii. Waa Sunu Média TV.
Maa ngi
Kon nag nuyu nañ ñëpp.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Nii la ma defal appel sañ seen toog.
Di wax waa Sénégal ngeen préparé. Man Ndeye Faye neen préparé lu bees tàkk. Neen préparé émission boo xam ne.
Ñaar ñoo koy duyoo.
Noo koy duyoo émission est-ce que Ndeye Faye du dugg si gaal gi bàyyi ma fee.
Waaw rek nag ñu dem gise bi yóbbu ko Sunu Média ànd ak. Sunu Média.
Sama xarit bi këlu laay adamu.
Ndeye Faye ngi nii sama waaj sama waaj sama waaj dama gis gàcce nga si.
Waaw waaw.
Seen naan ma lay mata lay seet naa boo xewlee lay mata xewlee Ndeye Faye. Nga tuddee seen doom. Sa jëkkër nekk ni ku baax macha Allah. Kon boo ñëwee dama naan buri ci kër gi asalaamaaleykum nuyu naa.
Waa kay kay taxawal nuyoo sama xarit bu baax bi. Waay salaam na nga def. Ça va Sunu Média TV.
Ndeye Faye ngi nii.